Salaam, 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 siyaar naa leen yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam.
To people who like
Di leen jox seen wàccuwaay, di naan am leen jàmm, dal leen jàmm, dalandoo jàmm si barki Seydina Muhammad. Waaw, soo bañee la nga doon daa fulaani. Hey, may mbokk, comment on l'appelle, les ndreng, comme on le dit là. Oui, a naata leeto, a naata yeeto. Ay seen doom Moussa Camara gi nii, comme ça, comme que nun koy waxee rek, c'est Afrique de l'Ouest daa am ñoo xam ne ni que ñoom ñoo fi gën a ñaawle aada, ñoo fi gën a ñaawle aada. Ay feneyak leen am seen aada, yaa comprendre? Ay ñoo xam ne si Afrique de l'Ouest bi amuñu aar, amuñu descendance, amuñu dara. Seen lépp leen jël rek jox ko ay magu kacapan. Yaa ba gën a xam ba nga xam ne ni ko ku wax rek ne la rentre chez toi rut. Waaw, mais ñu on a des, xam nga, ñun suñuy aada ak suñuy affaire, ndeysaan, dafay am cafka. Yaa ngi comprendre? Yaa ba gën a xam quoi. Ñun moom suñuy aada ak suñuy bagage moom, uuf, dafay am cafka quoi. Oui, nee naa la bàyyi xoolal rek, am na si race boo xam ne si Afrique de l'Ouest, muy seen fecc, déggoo, muy seen aada, muy seen diine. Nee naa la bàyyi xoolal, loo xalaat, loo xalaat, xoolal yëfu feneyak la sànni tànk la ñu ngi daag ay affaire góor jigéen, seen aada góor jigéen. Waaw, la dëgg, cëbax cëbax, ay affaire cëbax, yëngal ndigg yéen dëgg làkk waaw, ñappaxu ñappaxu rek ba bëgg rës rës rek dëggin teg jëg jëg après yëkkati ay loxo la ay yëfu dof ak yëfu góor jigéen mooy seen aada. Góor jigéen yooyu ak ñoo gaaw a mer, da ngay wax rek yaa yow yaay ndreng zonga yaay kii maa xalla. C'est pas de notre faute. Ñun au moins am nañ fu nu mën a dëkkale fier. Wante de su la laajee yow sa maam wala fu nga langaamu, lu mu wax nga tëb daa di yuuxu waaye kii, ah, yaa am problème de, yaa am problème nag. Waaw, les du ma ne sax les racistes, parce que un nègre raciste moom, on va dire les raciaux, les raciaux africains, ils sont en galopement. Ah oui, 33 questions, 33 fois rentre chez toi. Dellu boy, yeah, ah billahi, on chasse maintenant même les citoyens. Yaa ngi comprendre? Les utal ay kii ba da leen tey ngay dee de, yéen seen taati dina mel ni tamaw chinois. Voilà. En même temps, on passe et on remercie le professeur Omar Diagne. Oui, on remercie le professeur Omar Diagne. Waaw, même si souvent comme moom nu mu mel rek laa mel, moom day dinget di wax, man tamit souvent mu dóor ko ay bal yu dal. Waaw, yenn saa yi Omar Diagne génn gaam, xam nga, génn gaam ñëw fii di nu jéem a tegal ay affaire, ay ñëw ñëw kii di jéem a kii, comme que moom si tarixa la bokk. Parti yooyu moom su fa yegsee rek ma tëb baaw dal si koom ne ko nag saa waay yaayum la. Mais suñu génnee gaam boobu rek, c'est un gars qui est comme ni que il a un peu la tête sur la tête quoi. Voilà, seulement ni que le problème mooy dafa far, te ku far du neex a atte, du mën a atte te du mën a jiital. Te Cheikh Omar daa am fu mu bokk, moo tax toujours waxam man lu mu cohérent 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 si man, am na foo xam ne su fa àggee dama koy jox troisième baaraam. Voilà, parce que fii Yàlla rek, voilà, Yàlla rek. Le reste qu'il nous explique là, le reste qu'ils veulent nous faire rentrer dans nos têtes là, on s'en tape. Mais je respecte sa façon de faire parce que au moins, xam nga, il amène des arguments, il pose, il crée un débat et il te pousse de quoi aller faire une recherche et comprendre et pour pouvoir venir jàkkaarloog moom duut ko ko. Donc ces genres de personnes, même s'ils sont en dormation à un pourcentage, ils sont bons pour la société parce que ils te poussent à te surpasser, à ajouter plus à plus, xam nga rek, atteindre un niveau quoi. Voilà. Mais nag, ah, il a compris de noonu la de, Cheikh Omar. Ah oui, soo fi bëggee tontu couillon yooyu, ces petits batrassards, ces imbéciles là, ils vont te retarder, ah, ces petits couillons là. Ah oui, mais heureusement que tu as compris. Mais comme que tu as compris comme ça là, c'est bon quoi. Voilà, ñun on n'a rien à perdre. Voilà, on n'a rien à perdre. Voilà, on est encore jeune, on a l'avenir devant nous et comme nu ngi koy waxatee, on a encore l'énergie.
Te mën nañ koo defante. Donc macha Allah, yenn imbéciles yeeg yenn kacapan yi, ces cro-magnons de bas étage là, ces imbéciles là, bàyyee leen nu ko. Yéen a ngi comprendre? Tabaarukàlla, macha Allah. Su ngeen nu ko bàyyilee, ñun dinañ si def liggéey gu am yoon, liggéey bu rafet ak liggéey boo xam ne tabaarukàlla, macha Allah. Yéen moom, lan moo leen wala amal yiite, lan moo leen wala importé temps yi nii ak jamono ji mooy, xam nga, waaw, ngeen fexe ba andi débat bi rek di ko teg su table bi, gars yi di ko jaayante. Voilà, comme ça di mën a di jàkkaarloo, xam nga, ku nekk di ko lijjanti quoi. Voilà, comme mbokk nag, comme nu ma koy waxee saa su nekk rek, sama mbokk ñuuxiti, mbokk ñuuxiti, man maa leen ko wax, ma ne leen si darajewu Seydina Muhammad ak si kàttanu Yàlla, ah, bis bu ngeen góorgóorlulee andi ay réponse, ñëw góorgóorlu si waxi te commencé naanu Yàlla nee na, seen taat du sedd. Ku leen di musa ne seen taat dina sedd, waxu leen dëgg. Parce que comme nu ma ko waxee rek, saaga yi ngeen jël ak kii pare nen di leen xaar. Su ngeen bëggee, da ngeen di jël saaga yi ngeen teg ko, ngeen lem seeni baaraam, génn fa xolal banque seeni kurpeñ, ngeen ñëw ngeen xool. Loolu bu leen ko tourner. C'est que lu muy bon mooy le fait que ngeen koy jéem a tourner pour xool fu ngeen koy utalee motif wala kii. Lii motif amu si. Soit ay jullit ngeen, soit du ngeen ay jullit. Su ngeen nekkulee ay jullit, ngeen génn diine gi dem lijjanti seen bopp. Soit ngeen bëgg a nekk si diine bi di reewantalu fii ba abadan. Fii nee naa leen ba ngeen di puub di ko sëlmoo, saa yu ngeen yeewoo dina leen ko wax. Voilà, loolu moom il faut que ngeen préparer si seen bopp, tàggat si seen bopp te waajal si seen bopp, te xam ni que jamono jii nii plus d'oppression fii, xoqalaat xoqatalaate, ay menaces, ay affaires yooyu dafa jeex. Maanaam ni que Macky Sall moo yor nguur, yor état, yor armée, yor xoolal gendarmerie, yor policier, xoolal yor tout le monde. Gars yi ne ko xoqatal def fii jeex. Waxatumaak nag ay cancre yoo xam ne ni que dañoo tëdd si dëkk bi, jaaxaan di saw ba pare ne kenn du leen wax ni que si jaaxaan di saw leen nekk. Du fi am, du ma fi am. Voilà, Laye Ndiaye nee na yow dama laa yërëm. Yërëm sa bopp moo gën nga may yërëm, Laye Ndiaye, parce que man soo ma yërëmee, yërëm nga koo xam ne ni que yaa ngi perdre sa temps. Billaay, yërëm sa bopp moo gën nga may yërëm, parce que man soxlawuma sa yërmande. Yow mënoo maa jox ma lekk, mënuloo ma tus. Soo ma yërëmee, lan la may jëriñ ak lan la may dool? Soxlawuma sa yërmande, man yërmande wu Yàlla laa soxla. Voilà, balaa ngaa mën a yërëm nit wala di kii, da ngay mënal sa bopp dara. Yow mënaloo sa bopp dara, da ngaa jël sa bopp àdduna ak alaaxira jox ko ni jébbal ko ko ba pare nga bëgg a yërëm nit. Balaa nga maa yërëm, da ngaa war a dem laaj sëriñ bi ndax jox na la autorisation ak ndigal yow nga yërëm ma. Moomoo sa bopp, moomoo sa bopp. Moo tax ma ne la man mënoo maa yërëm. Balaa nga maa yërëm, da ngay yërëm sa bopp. Yow sa bopp sax, yow soo ko bëggee yërëm, da ngay obligé dem ba si sëriñ bi daal di ko ne dama am si ay tolof tolof, ndax mën naa yërëm sama bopp? Parce que yow moomoo sa bopp, moomoo sa bopp. Fii ak jamono sëriñ si léegi ñoo leen di jox autorisation puubi, autorisation sawi, autorisation sax laabu. Voilà, tey bu laabu soo puubee bàyyi noonu. Déggoo ma de, may wax mu naan ay dama laa yërëm. Yéen a ngi noonu, seen xalif bee ngi toog di laajte ndox, di naan ay ndox, di woote. Léegi tey 2022 foofu la lay toog di naan ndox. Voilà, léegi mairie bu nekk biir Touba lan lay liggéey? Su nekkee Muntaxa léegi moo wala woote pour cotiser nu xëcc fa ndox, léegi maire bu fa nekk te moom mu forcé ko nit ñi falaat ko fa, moom lan moo fay liggéeyam? Mairie bu nekk Touba, c'est quoi son intérêt? Su fekkee ni que léegi ma Muntaxa mooy dajale wala mu woote Macky Sall dem lijjanti xaalis tabax fa université, nit ñi ñëw dajale tabax pour tabax hôpital kii boo, léegi à quoi sert la mairie de Touba? Budget bu ñuy génnee di ko dugal mairie Touba, à quoi ça sert? Nee nga danga maa yërëm. Yow am nga loo wala dem yërëmi ji, am nga jot. Waaw, am nga jot, parce que fekk punkalu jëmm bu toll ni baayam, ancien dooma xaraam bu mel ni ñu bu ñuuxit bu mel ni man, naan si café gi ba mandi, lekk si soos gi ba taxaw, xëy benn bis giix lépp di génn sama bakkan yi, ma koy gàll di wër fu may taxaw, ñëw taxaw, Yàlla ne ma taxaw fi, yow nga génn ne yaa may yërëm. Am nga jot, da nga am jot, moo tax da nga am jot. Taxawal foofu, gis nga lu biir bu daw ak soos yu bëri, sa kaw laa koy puub. Waaw, sa kaw laa koy prej. Toogal foofu naan danga maa yërëm. Am nga yow loo yërëm? 33 femmes, ñett yu bokk ndey ak baay ki demi sœur bopp ba léegi mënoo leen koo tontu, mais man ngeen yërëm. 3 at, 3 at incapable de mettre quelque chose sur la table, mais man ngeen yërëm. Vous êtes formidable.
Vous êtes formidable, voilà, vous êtes formidable quoi. Yéen yéenay nekk dans des pétrins, mais yéenay wër di yërëmaate. Seen duulee claté, duuli leer, yéenay wër di yërëmaate. Am ngeen problème. Waaw. Jeylaani Sow, Jeylaani Sow nee na Moussa Camara man sa kàllaa waxal te bul saaga rek. Waa garaaw, tey moom dinaa leen jéggal saaga yi, dinaa leen koo jéggal. Waaw, mais dinaa ko ñuus nag, saaga yi dinaa ko duut nante maa nag. Ah, qui peut l'entendre l'entendre. Man defante gi laa mënatul bàyyi. Waaw, defante gi laa mënul bàyyi parce que lu tax instant gi dafa nekkul maslaxa. Nee naa la sooy maslaxa da ngay maslaxa ak nit ku yore xelam ànd ak sagom quoi. Kooku mën ngaa maslaxa ak moom teg théorie wax. Mais mbaam, imbécile, dooma xaraam, ñuus rek, ñuus rek, comporté comme lui. Waaw, nu mu def nga def rek, Sénégal jëm kanam. Lu leer laa leen di tegal. Voilà. Waaw, Kumba Diop, siyaar siyaar naa leen yéen ñëpp. Waaw, nan doxal rek. Voilà. Ah non, ay affaire de kii ak nangam, non. Su nekkoon ñii ay nit leen, au moins mën ngaa teg ak ñoom débat, xam nga, di waxtaan ak ñoom. Mais gis nga ñi, soo demee di teg débat, foofu la ñuy jël sa taatu yaay, yow sa bopp, yow mii di ñëw di kii, yow la ñuy jël say taatu yaay exposé ko, génn si mbedd bi di ko doxantoo, def ko ni fowukaay. Waaw, nga nekk fi naa leen, c'est-à-dire di nekk ñuy jaar sa kaw naa la tous Bamba rek. Waaw, ñun moom Serigne Touba rek ngay wax nu la ay waxu mbaam, ay waxu dof yoo xam ne da ngay déglu nga ne mais quelle est l'utilité wala quel est le point? Moo taxit un moment foog ngay ñëw ak say dum xaaf tamit. Waaw, di leen corote ba muy saf. Voilà. Awa Savane nee na comment s'appelle ce deux femmes? Ah, soo nu leeralee rek dinañ comprendre. Voilà, soo nu leeralee rek dinañ comprendre quoi, yan deux femmes ngay wax quoi. Waaw, loolu moom bëgg naa kaa comprendre quoi. Deux femmes ñoom pas 33, ñett yu bokk ndey ak baay ak demi-sœur, deux. Waaw, deux yan ngay wax rek nu wax la ko. Waaw, man su ma gisee, su ma toogee ba tey gis ay ñuuxit yu rëcc naan ma ay yow saa waay lan mooy sa problème wala yow xanaa keeki nangam, dut maa def ay reetaan quoi. Mais ku ñëw ku daal di naan leen lan la Yàlla wax si 33 femmes, ñett yu bokk ndey ak baay ak demi-sœur, yéen ngeen ñëw taxaw lan mooy sam problème? Ñun suñu problème mooy diine, c'est tout. Su ngeen demee ba léegi mënoo leen xam luy suñu problème. Suñu problème mooy diine gi, ngeen canaliser ko mu clair, leeral diine gi, wax leen si diine gi, loolay sunu problème. Diine ga sa diine ga, politique ba sa politique ba, ji fii jaafaa jëf sa jëfa-jëfatee. Voilà, c'est ça le truc. Mais boobu ba léegi vous faites les cons wala les cancres wala seen bopp yi fënnaxite si nekk wala danoo jonkoon seen digg xel yi rek puub si quoi. Ñun diine la ñuy wax, xam yaa sunu diine la ñuy wax. Duggunu si diine chrétien, demunu si ceddo yi, demunu si diine islam. Ñu nekk ñun suñu bopp, ñu nekk ay Moussa, Ali, Ibrahima, Omar, Saliou, kii whatever. Ñu toog lu koy laajte ay mbaam génn ala may sa problème. Lan la Yàlla wax si 33 femmes, ñett yu bokk ndey ak baay ak demi-sœur? Maanaam ni ko alxuraan génn na leeral diine bi, wax nu islam nu nu war a doxee lépp. Ay nit ñëw teg leneen bëgg koo dëkkal si kaw diine bi. Ñun loolu la ñuy teg. Ay waay, par pitié, répondre nu fan ngeen ko teg ak wax ki diine gi la ñuy leeral. Politique bi nag ngeen bàyyi ko nële, suñuy ñuus Macky, ñu ñuus ndeyam ak ñu mu àndal. Yéen politique, mais yéen ngeen bëgg a boole lépp, ngeen di am lu ngeen di expliquer. Ousseyn Diouf nee na ma lan moo si nekk. Waaw, man loolu laa bëgg xam nag. 33 femmes, maanaam ku takk 33 soxna ak ñetti jigéen yu bokk ndey ak baay ak demi-sœur, lan la si islam wax ba pare? Léegi man loolu soo ma si tontuwee dinaa la si leeralal yenn wax. Voilà, balaa noo avancé da ngay tontu loolu. Soo tontoo loolu nu dem si beneen paax parce que ay mbaam ngeen. Voilà, lu leen di wax dafa leer. Diine gi fan la la ne diine gi du nga koy doon, fan la ñuy doonee xam-xam benn, fan la alxuraan daal di bind ni que diine du nga koy doon. Donc su nekkoon lool, lu tax njabootu sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla tàggatu leen, waajaleen ba ñoom nuy doon yoonu sallallahu alayhi wa sallam, toog ba tey njabootoom nekk fi ay yonent?
Pourtant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si ligne bu mu bokk ba tey, ah, ñoo ngi jur di teg de. Waaw, ñoo ngi jur di teg. Waaw, léegi nag fan la leen bindalee si islam ni que xam-xam duñ koy doon? Waxuma sax si islam, fan si àdduna, même pas islam. Suñu jëlee islam nañ ko teg na le science bu ngeen di wax léegi, fan la science sax daal di nee ni que xam-xam mën nañ ko doon? Dans quel état et dans quel côté et dans quel modèle leen daal di nee ni que xam-xam duñ koy doon? Diine gi la ñuy leer, du ñuy leer. Diine goo ngeen teg Sénégal, diine goo ngeen teg di tëggee tamaki, toog di fene ki lekk soos, moom leen bëgg ngeen leeral nu ko fan la ko Yàlla bind si alxuraan. Moo gën ngeen tëb di dof dofloo ki di konkonlu si kaw nit ñi. Fan la ko Yàlla, xam nga, waxee si alxuraan, wala fan la ko Yàlla leeral si alxuraan? Loolu leen bëgg xam. Nekk leen nit leen leen wax. Moo gën ngeen di dof dof balaa may dee ñuy gën di këx këxlu, di naax naaxlu, di nekk nekk lu si dofoo leen, jinne jàppu leen. Seen xel bu ngeen yor ngeen wala use léegi te di ko doxee, bàyyi di dof doflu. Fu leen fekk, vous faites les cons. Lu leen wax dafa clair. Suñu demee tey ba ay nit toog tey nu wala rambu seeni ruu, yóbbu leen àjjana, yóbbu leen fa Yàlla, wal nañ leen mën a wax fan la leen di jaare ak fan la ko Yàlla garanti ko fi nit ku fi andi nit naa la dugal. Fan la ko Yàlla waxee? Balaa Yàlla di garanti que nit mu rambu nit dugal ko, mu def ko, mu njëkkee ko si sallallahu alayhi wa sallam. Wax leen ma kan la sallallahu alayhi wa sallam di rambu? Kan? Ku ngeen fi wax da ngeen di duul. Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sax rambuwul kenn, rambuwul kenn. Won nanu yoon bi. Su nekkoon day rambu du ñëw, non, boppam lay lijjanti, dem na, pare na si. Ñun ñëpp won nanu yoon bi. Bi yowmal qiyaam suñu ñëwee, képp ku bokk si njabootam dinaa ne ok, jullit jullit. Mais kanta lu nga jaamu ba mu wallaa dugal, soo ko liggéeyul doo ko fa fekk. Nee naa la ñoom ba nu xeexee, ba nu jihaadee ba pare ba toog, seeni propre waajur ba nu ñëwee di ñaan njekk Yàlla pour que Yàlla mën leen a jéggal, boole leen suñuy dugg àjjana d'office, baal leen seeni bàkkaar, Yàlla da leen ne carrément du fi dox. Ku génnul topp si samay ndigal, def lu may kekki nangam, koo munti doon, soo laqee safara nga jëm. Donc léegi où ngeen bëgg a ñëw fenloo Yàlla? Où Dieu s'est contredit là? Su nekkee Yàlla day wax waxeet, génnee leen surat bi. Anta Sandra Mbow, waaw, man waxi dof laa wax. Yow mi yore waxu nit yi, nee naa leen 3 at maa ngi leen topp ak samay waxi dof. 3 at maa ngi leen di ñuus ak samay waxi dof, mais yéen mënoo leen dindi waxi dof bi teg si waxu nit. Bizarrement quoi, mën ngeen a toog di jooy waxu dof lay wax 3 at, waxu dof bi. Comme yéen su ngeen ñëwee bu ngeen nekk nit nag, sa taatu ndey, sa ndey def na nii, sa ndey cagala def na nii, xaj katt na sa ndey, sa ndey def na nële, def na nële, yow kii Yàlla nga dee, yow une semaine moo la dese nga dund, yow kii. Et là boobu am ngeen xam-xam, yéen wax ngeen xam-xam. Waaw, man dof bi boobu ba léegi loolu ngeen mën si man de, mënoo leen dindi lenn teg si wax. Parce que lu tax? Ah, du ngeen ko laaj seen bopp, du ngeen ko mus a dindi. Ay mbaam ngeen, comme je vous le dis chaque jour, ay mbaam ngeen. Parce que quand vous êtes bloqué, au lieu que vous cherchez la réponse, mais da ngeen di frustré. C'est ça le problème. Ay mbaam ngeen. Su ngeen cagee, su ngeen gagee, au lieu que ngeen xool lu leen gàgganti pour que ëllëg ngeen bañati gag, mais yéen su ngeen gagee da ngeen di frustré. Yéen ay genre yoo xam ne su ngeen commencé di liggéey, di def dara, su ngeen demoon ba si kanam ngeen cag, mënoo leen kii, au lieu ngeen ànd ak sang-froid, xalaat, jël recul, xoolaat liggéey bi pour ngeen mën koo jeexal, da ngeen di rajaxe liggéey bi parce que da ngeen di frustré. Dégg nga saawaay anta, dégg nga si yow, nee na ko yow wiro wiro, nee naa la ko yéen ñiy wër, kaay la génnee ma wër bi daal. Voilà, dofay xàmmee moroomu dofam, c'est tout. Man lu tax ma xàmmee leen, j'étais un ancien ñuuxit, moo tax tant que ngeen di génnee seen met je vois. Voilà, léegi nag soo leen tawee ba gis ni que wéruma dof, c'est pas da ngeen dof ni man, dafay xàmmee moroomam rek. Waaw, mais en attendant les événements, comme lu ma ko waxee ba tey jii nii de, nee naa leen 33 femmes Ñett yu bokk ndey ak baay, demi sœur, du ngeen ko dindi, du ngeen ko dindi, du ngeen si teg dara. Ma damaa dof rek, voilà. Mais ku ko katt ji woon, kooku doful. Ah non, kooku du dof, kooku day gën, kookoo gën góor yëpp. Waaw, moom rek la si yoroon koy. Waaw, moom rek la Yàlla jox jongo quoi, moom rek lay jongal Sénégal. Garaawul de, Sénégal noonu la demee. Ay mbaam laa la wax, des cochons, mënunoo bind. Soo xoolee d'abord ay tur, nee naa xoolal tur gi, turu góor jigéen. Voilà, avec ça nu ne dañuy xeex góor jigéen. Eh, léegi xoolal ma tur gi rek d'abord, vrai turu góor jigéen. Tur gi kenn xamul tur gi lan la, xaw ma Sandra, eh, ay affaire Sandra, ay kii. Ils sont toujours dans les coups fourrés. Yaa ngi dégg, ay illettrés, cancrelats de la bas étage. Suñu bindee nga bëgg a xaru. Yaa ngi comprendre? Ils écrivent quand ils parlent. Nu ñuy waxee nag noonu la ñuy bindee. Bizarrement, ces imbéciles, nu ñuy prononcer sax olof, nu ñuy waxee. Ils écrivent comme ils prononcent, comme ils parlent. Tu te retrouves même à voir leur accent dans ce qu'ils écrivent. Waaw, wirilo ay yaa ngi ay cancre, ay cancre lee, xamuñu tusu àdduna, daraw àdduna, dara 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 dara. Nekk fii nii di am lu ñuy expliquer. Eh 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 eh.